Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ki ñu dippee Abdourahmane Tiani di président ca Niger yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kii di Macky Sall di ex président ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Abdourahmane Tiani ne ginnaaw ba mu amalee coup d'état ca réewu Niger le 26 août 2023, ne si li ni mel kii di président Macky Sall moom moo jiitaloon kullu chef d'état yu nekkoon CEDEAO di wax ñooñee ngir ñu amal ab intervention militaire daal di koy déjati ndax daa amaloon liñ dippee ab coup d'état. Waaye ne ci waxtu boobee kookee di président Macky Sall président la woon ci réewu Sénégal, te ne kookee di président Macky Sall moo ngi doon amal liñ dippee ab coup d'état constitutionnel, ndax ne kookee di président Macky Sall daa bëggoon a amal liñ dippee troisième mandat ci réewu Sénégal. Ne bu nekkul woon lu Sénégalais yi taxaw temm daal di wane détermination, kon ne kookee di président Macky Sall amal na troisième mandat par la force ci réewu Sénégal. Ne comportement bu hypocrite boobee, jëfinu naafeq boobee kii di président Macky Sall amaloon jëmale ko ci jëmmam, ne taxawaay boobee moom la chef d'état yu bëri taxawee Afrique, ndax ne chef d'état yu bëri yu nekk biir Afrique dañuy jéem a defar seen image buñ génnee ci tubaab yi, waaye ne ñooñee en réalité ay tyran lañ, ay dictateur lañ, dañuy bundu xatal, dañuy daal di sonal seeni askan, waaye ne fuñ génnee dañuy jéem a defar seen image ngir tubaab yi daal di leen di mën a nawloo. Ne li ni mel nag tant que dakkul Afrique, tant que ñoo ngi continuer di am ay chef d'état yu hypocrite yi nga xam ne ñoom défendre intérêt étranger yi moo leen gënal ñu daal di défendre seen intérêt wu propre réew, ne tant que ñoo ngi am dirigeant africain yu mel noonee, lu leer ba am mooy que ne Afrique du teel a développé wu. Kàddu yi ni mel la kii di Abdourahmane Tiani di président bu Niger daal di jël daal di koy yekk ci ndoddu kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye di ab journaliste chroniqueur, ginnaaw ba ki ñu dippee Babacar Fall di journaliste biir TFM yëkkatee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko laataa ñu doon joxe ndigal ngir ñu daal di dakkal tabax yi ñuy amal ci littoral bi, ne ñooñee dañoo waroon a génn daal di andi ay leeral ci ñaari terrain yi nga xam ne ku nekk ci ñoom moom moo ko daal di yore, te ne terrain yooyee moo ngi jar ci 500 millions de francs CFA. Ginnaaw ba kookee di Babacar Fall jëbalee kàddu yooyee, kii di Serigne Saliou Gueye daal dina ko siy tontu. Kii di Serigne Saliou Gueye ne kii di Babacar Fall en tant que journaliste waruloon a wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo war a génn leeral Sénégalais yi. Waaye ne kookee di Babacar Fall en tant que journaliste moom moo waroon daal di sol dàllama, daal di dugg ci terrain bi, daal di amal ay enquête, maanaam ay investigation jëmale ko ci këru kookee di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye boobee muy wax que ne ñooñ ne dañ ko yor te niñ ko yoree baaxul. Ne kookee moom moo waroon amal ay enquête, daal di am ay preuve formelle ci li ni mel ba noppi daal di génn daal di jox information sénégalais yi. Ne li ni mel ab journaliste war a amal, waaye warta toog di xaar ku koy leeralal, ndax ne journalisme moom mooy quatrième pouvoir, te bu ñu waxee li ni mel moom mooy que ne kookee moom moo war a leeral askan wi ci ay lënc-lënc bu fekkee ne li ni mel dafa am ci pénc mi. Ne kookee di Babacar Fall ba muy jibal kàddu yooyee daa bëggoon a wax président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne dañuy amal njuuj njaaj ci littoral bi, ñooñee continuer di amal lu leen neex, di caxat-caxatee suuf si nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Birama Thior di ab journaliste yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Ousmane Sonko ba muy invité ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon, ne kookee dafa tëkkuwaale ki ñu dippee Macron di actuel président bu nekk ca France. Ne lu sabab lu tam wax li ni mel moom mooy que ne lu kii di président Ousmane Sonko daal di invité ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon, misaal bi dafa mel ni ba kii di président Macky Sall di nekk président ci réew mi di Sénégal, kii di Ousmane Sonko nekk opposant ma.
Am beneen réew bu nekk bitim réew daal di invité kii di Ousmane Sonko ngir daal di waxtaan ak moom. Ne bu beneen réew amaloon li ni mel te kii di président Macky Sall nekkoon président ci réew mi di Sénégal, ne lu leer ba am moom mooy que ne réew moomay amal li ni mel dina am ay lënc-lënc moom ak kii di président Macky Sall. Waaye tamit kii di Birama Thior daal di wëyal ne lu kii di président Ousmane Sonko daal di invité ki ñu dippee Jean-Luc Mélenchon ci réewu Sénégal, leneen lu muy tekki moom mooy que ne kookee di président Ousmane Sonko daa bëgg woon kii di Macron que ne relation yu réewu Sénégal amaloon ak France ba fi kii di président Macky Sall nekkee ci bopp réew mi, relation yooyee daal dinay jeex tàkk, ndax réewu Sénégal ci waxtu bu ñuy wax ni léegi bépp partenariat bu muy seq ak réew bi nga xam ne ci bitim réew la nekk, day nekk partenariat bi nga xam ne ci respect lañ koy tënk, day nekk ay partenariat yi nga xam ne ay partenariat gagnant gagnant lay doon, ndax réew moomee dina ci gis boppam, waaye tamit réewu Sénégal dina ci gis boppam. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu windeeloo fépp ci réewu Sénégal di wax que ne moom mooy buuru Ndakaaru, que moom moomam Ndakaaru, kookee ginnaaw ba mu jiitalee kii di Khalifa Sall di mentoram ci politique, kookee ginnaaw bañ àggee ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, bañ amalee élection yi dañ koo gañee ci bureau de vote am, daal di koy gañee ci centre de vote am, daal di koy gañee ci commune am, daal di koy gañee ci département am. Ginnaaw li ni mel, kii di Khalifa Sall ginnaaw ba mu wëree ci plateau télévision yépp di xamal sénégalais yi que ne élection présidentielle 2024 yi ñu génn kenn mënu koo gañe ci premier tour yi, kookee ginnaaw bañ àggee ci élection yooyee moom itamit dañ koo gañe ci bureau de vote am, daal di koy gañe ci centre de vote am, daal di koy gañe ci commune am, daal di koy gañe ci département am. Ñaar ñooñee nag ginnaaw bañ génnee ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, annoncé woon nañ que ne dinañ dem daal di rejoindre ci parti buñ bàyyee woon te muy Parti socialiste sénégalais. Te si li ni mel sax kii di Khalifa Sall amaloon na si premier pas, waaye mbir moomee nag démb daal dinañ koy rendre officiel, ndax kii di Barthélémy Dias ànd na ak kii di Khalifa Sall ñu daal di dem ci siège PDS daal di teewee liñ dippee conseil consultatif des sages du Parti socialiste PS. Ci ñooñee nag ñooñee waxtaanee woon nañ lu sabab ñu daal di ñàkk élection présidentielle 2024 ñu génn, waaye tamit daal dinañuy waxtaanee naka la ñuy def ba daal di amaat aura ci nouvelle génération bi nga xam ne ku dul Pastef ñoom dunduñu la, ñoom faalewuñ la, ñoom lijjantiwuñu la. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha Allah.